Ñuy suivre ci Dak Médina TV, ñoo ngi en direct fii ci Dak Médina. Gis ngeen ko, ñoo ngi marché Tilène. Gis ngeen jeunes yi jamono ji ni ñu génnee nekk fii nii, ñu ngi daw di sànni ay xeer ak manifesté wu. Mu mel ni tamit ñi nga xamante ni fii ne gis ngeen leen, marché Tilène bi moom it ñu ngi fees dell. Gis ngeen leen, gis ngeen leen nekk di jaakare, ñoom it ñu ngi tàll di maanaam di seen bagage. Gis ngeen jamono jii nii, gis ngeen ñi ngi doon commencé di sànni li nga xam moo di ay xeer. Voilà, gis ngeen ko noonu. Ñoom nag ñi ngi avancé jamono ji nga xam te ni ñooy jeunes yi, ñi ngi avancé, ndax gis nañ ne fi nga xamante ni si ne moo di avenue Blaise Diagne bi, foofu dañ fa daal di sànni ay xeer. Ci la nga xamante ni si ne moo di policiers yi ñëw daal di leen di tas mbooloo mi. Voilà, ba léegi ñoom ñoo ngi nii. Di leen fàttali rek, yéen a ngi ànd ak ñun ci Dak Médina. Voilà, gis ngeen population bi ni ñu génnee fi nga xamante ni si ne moo di ci Médina bi yëpp. Mel na que ni jeunes yi dañu déplacé wu. Voilà, gis ngeen leen nii jamono ji nii, ñoom it jeunes yi ñu ngi daw ci marché Tilène. Foofu lañ nekk jamono ji. Gis ngeen jeunes yi ni nga xamante ni si ne noonu lañ mobilisé woo ñoom it. Di leen fàttali ni yéen a ngi ànd ak ñun ci Dak Médina TV saa su nekk, nee naa la noonu lay demee. Voilà, gis ngeen leen nii, gis ngeen population bi nag ni ñu toll. Waaw. Voilà, jamono ji ñu ngi ñuy informé. Gis ngeen mbooloo yi, gis ngeen ko nii, gis ngeen li nga xam te ne moo di moto yeeg taxi yeeg, ñëpp ñu ngi àndandoo di klaxonné. Gis ngeen leen. Voilà, gis ngeen ñi nga xam mooy population bi, gis ngeen leen ñu gàddu ay xeer nii. Mel na ni daal mer nañ mer boo xamante ni si ne. Voilà, di leen fàttali nag ñoo ngi ci marché Tilène, marché Tilène la ñu nekk jamono ji nii. Voilà, marché Tilène lañ nekk jamono ji nii. Gis ngeen leen, ñi nga xam mooy jeunes yi jëmoon fi nga xamante ni si ne moo di avenue Blaise Diagne, mais mu mel nekk ni dañu dem foofu rek, policiers yi ak gendarme yi daal di tas li nga xam ne moo di mbooloo mi foofu. Waaye ba léegi taxul ñoom it ñu bàyyi taay benn yoon. Saa su nekk ñoom it ñu ngi wéy di dem. Voilà, yéen a ngi en direct di ko am foofu noonu. Voilà, gis ngeen mel nag ni marché Tilène bi jamono ji nii daal, fu waay foo tëgg sa bët rek daal gis mbooloo mi. Voilà, gis ngeen ko noonu, ñi ngi yuux ba léegi. Gis ngeen leen, gis ngeen leen noonu. Gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii. Voilà, jamono ji. Voilà, ba léegi ñu ngi marché Tilène, marché Tilène lañ nekk jamono ji. Gis ngeen ko nag, mbooloo mi bëri na bëri waay boo xamante ne si ne daal jéggi na dayo vraiment. Voilà, gis ngeen leen jamono ji ñu ngi tourné waat jëmaat fi nga xamante ne bii moo di avenue Blaise Diagne, fi nga xamante ne si ne foofu la leen gendarme yi doon dàqe, daane woon ay gaz lacrymogène. Jamono ji foofu lañu jëmaat nii. Gis ngeen leen, ñoo ngi daw jamono ji nii. Gis ngeen leen, gis ngeen leen jamono ji nii. Gis ngeen leen, gis ngeen leen jamono ji.
Gis ngeen leen, ñoom ci seen bopp sax ñi ngi informé fi baax ak fi baaxul. Waaye gis ngeen police suñu kanam moom it mel na que ni saxaar saa ngi bëri foofu, xëy yaa ngay jóg noonu ngeen di seen ngeen. Léegi jàdd nañ jël yoon bi nga xamante ni mooy yoonu stade bi.
Macky Sall ay président bu gën a katatata am si monde bi.
Voilà, yéen a ngi gis booy yi nga xamante ne si ne ñoo nekk jamono ji ci marché Tilène. Voilà, bari nan nag bari waay boo xamante ni si ne sax ñun parfois dañuy xaw am benn problème tuuti. Gis ngeen leen ba léegi mbooloo maa ngi gën di ñëw. Voilà, di leen fàttali yéen a ngi ànd ak ñun en direct ci Dak Médina TV. Gis ngeen leen ki nga xamante ne si ne moo di policiers yi, gis ngeen leen jamono ji ñu ngi nag baare li nga xamante ne si ne moo di avenue Blaise Diagne bi. Waaye gis ngeen xale yi ñu ngi dégmal fi nga xamante ne si ne moo di stade bi, daal di jéggi wëri ci beneen rue bi ngir mën a daal di dem fi nga xamante ne si ne foofu luñ jëm. Waaye mbooloo mi bari na, xeer yaa ngi jóg.
Sonko lañ wax ñun Sonko.
Voilà, ñu xaw a jege tuuti. Gis ngeen mbooloo mi jamono jii nii, gis ngeen leen ni ñu toll. Voilà, jamono ji nag moom ñu ngi dëgmal li nga xamante ne si ne moo di avenue Blaise Diagne bi. Waaye xeer yi mi ngi jóg ba tey nag, xeer yi mi ngi jóg. Ñu nag dañu xaw a daan mbooloo mi tuuti ngir gën a mën a moytu. Waaye daal en tout cas li ñu mën a jàppagul jamono jii nii fii ci Médina moom mi ngi tàng jër jër nga xamante ne si ne ngir police yi ak ñi nga xamante ne si ne ñoo di jeunesse bi, mooy ñuy jàppal tànk ñi nga xamante ne si ne moo di Ousmane Sonko. Police yaa ngi ñëw, gis ngeen leen, ñoo ngi daw di ñëw, ñoo ngi daw di ñëw, gis ngeen leen. Voilà, gis ngeen Médina daal, lii mooy li nga xamante ne moo fi am jamono ji actuellement ci marché Tilène bi. Gis ngeen leen, gis ngeen leen, gis ngeen leen. Borom brouette ferraille bi moom ñi ngi naan ko jëlee fi sa bagage. Gis ngeen, voilà, un peu tuuti rek ñu nag dañu xaw a écarté tuuti ndax bëgguñu jege li nga xamante ne si ne moo di mbooloo mi, ndaxte xeer yi mi ngi jóg te wóorul.
Ah, ngay bàyyi film bi. Lii wóorul, lii ngeen filmé gars yi ci kanam di leen jàpp. Film bi ngay dindi. Film bi ngay dindi.
Arrêté li.
Mais film bi ngay arrêté.
Arrêté li, arrêté li.
Journaliste la sama tey mi ngi liggéey, bàyyi la mu liggéey. Demal liggéey sa liggéey.
Waaw, ko may taxawal.
Taxawal. Moom moom journaliste la. Kay liggéey sa liggéey. Liggéey sa liggéey nga wax.
Voilà, gis ngeen ko, gis ngeen ko jamono jii nii ñu ngi en direct ci Dak Médina TV. Waaye gis ngeen jeunesse bi nag ñu ngi ñu doon jéem a xaw a kiyal tuuti. Waaye gis ngeen police yi jamono jii nii, gis ngeen ñi ngi sànni li nga xamante ni si ne moo di gaz lacrymogène yi fi nga xamante ni si ne moo di ci avenue Blaise Diagne bi. Jeunesse bi tamit ñi ngi daw. Waaw, ñu tamit ñi ngi moytandiku bu baax a baax a baax ndax xeer yi bëri na trop. Gaz lacrymogène yi tamit bëri na ndax police yi ñi ngi sànni, jeunesse bi tamit ñi ngi sànni ay xeer. Voilà, ñoo ko gisandoo noonu. Kon mbokk yi, gis ngeen jamono bii nii. Voilà, yéen a ko gisandoo jamono bii nii fi nga xam ne moo di Médina. Gis ngeen tali bi, vraiment vraiment, gis ngeen ko nii Médina pompe yeeg ñoom seen yooyu moytul. Mu mel nekk ni nag. Voilà, mu mel nekk ni policiers yi seen gaz lacrymogène yi ñu yoroon dañ ko sànni ba mu jeex. Moo waral gis nga jeunesse bi, gis nga ñu ngi leen di attaqué noonu seen ngeen. Voilà, mu mel nekk ni seen ngeen policiers yi dañuy demaat di renfort. Médina tàng na jamono jii nii ndax ñoom it ñu ngi sànni li nga xam moo di gaz lacrymogène yi vraiment. Voilà, ñu ni dañuy moytandiku li nga xamante ni si ne moo di xeer yi la ñuy moytandiku jamono ji ñu nit. Voilà, moo waral parfois ngeen gis ko noonu. Voilà, waaye daal mel na ni moom ba léegi jeunesse bi bàyyiwul benn yoon ci Médina. Gis ngeen xeer yi noonu. Voilà, ñu ngi gën di toj xeer yi.
Non, non, journaliste, journaliste, non, non. Laa nekk Dak Médina en live.
Jëlu kanamu kenn, jëlu kanamu kenn, bàyyi la ko mu liggéey, jëlu kanamu kenn.
Voilà, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, ñoom it ñi ngi ñuy conseillé jamono jii nii ngir bàyyi loo ñu xel lu mel ne que ni noonu. Waaye en tout cas daal, jamono ji moom police yi moom jël nañ ay matuwaay yu mat a mat a mat a mat, jël nañ ay matuwaay yu mat a mat a mat ngir tànc gaa yi fii nga xamante ni si ne jamono jii nii moom fi la nekk. Ñu nag ñoo ngi nii ci benn buntu kër.